Lii foog ñu werante ko, lii nekkul ne yëfi important. Man tam léegi dama dee woon nit ñi naka laa seeree si dëkk bi. Ni Yaya Jammeh dem na, su ma xosul suma boppa, du ma am xaalis. Li nga jël nii nekkul ne dama see caaxaan de. Dama ko wax suma dëkka. Li mun, wanalante ma Moustapha, wanalante ma Njaay, wanalante ma beneen Njaay, wanalante ma Cheikh Tidiane, wanalante ma Serigne Touba. Loolu loo see yàkkamti waat, su ma la ne ëllëg laa mun a def programme bi. Naka nga ko ooyee? Programme bi naka nga ko ooyee? Naka, naka, naka?
Tooñaa Kisoo, loolu
nii. Léegi daal nga ne naka la ñoo def, naka la tur, am na tur boo ma wax.
Lan?
Ne nga ne naka la loolu tudda, li ñoo def, man maa yow.
Lan, comme lu nekk.
Am na noo ko ooyee?
Advert.
Advert, nga ne advert, man advert, advert woo, mission woo, vidéo woo, aw ma ñoom affaire. TikTok laa amal affaire.
TikTok loolu dee fay.
Advert na dem uti fu mu def. Kanay advert, xanaa nit la.
Waa TikTok nekku di fay ni.
Ah, advert mooy comme ñu jël la vidéo bu ees. Mooy advert.
Waaw.
Advert na dem baati boppam, na dem baati boppam, moom si boppam.
Uy ma, dégg naa Barrow, man dama laa laajte, comme Barrow, da ngaa wax dëgg. Dégg naa Adama Barrow, Gambia fii lekk dafa seer, lu nekk seer na. Sa président, lu la doo ko nangoo wax dëgg.
Léegi nit ñee ma advice ne yi nga ma laaj nii, bokkuma si politique, xaw ma politique. Léegi suñu amee interview, maa yow ak sa ceen bi ak ñëpp, ñu dem si Barrow laaj ko ndax dinañu mun a wàññi njëg yi. Pompiteer balaañ ko dee lekka, Tobaski jot.
Waaw.
Tamaate bu neex, xonka cuur, balaañ ko lekka weeri koor. Ndax loolu neex na la yow? Ah? Jën bu weex balaañ koo lekka, yaa booy ak ma bugg a rey suma ŋaam yëpp, maa ngi nii am ay jaaxal yu kenn xamul. Nga nekk fii di ma laaj naan ma ndax ay Barrow nii, ay Barrow nii. Darboe nag bés bu mu fi toogee, liñoŋ dinañ ko jëndee benn 25 dollars. Te bu yàgg nit ñi duñ dem marché. Poti maalo moom waxatuñ ko. Te yow xam nga Gambia. Ñun musuñoo sona si yëfi lekka. Lekka musuñ see sona. Waaye gars yi jënda dem, jënda diwlin, jënda poti diwlin 25 dalasi, tamaate bu ndaw bi nga laajte ko waat ñu ne la ay 15, 25 dalasi wala 17 dalasi, loolu neex na. Diwtiir nga war koo jënda benn poti diwtiir benn rek. Ah, 20 dalasi, soo buggee def suppa looy lekka? Xanaa li si des yëpp ay liñoŋ la, ay ndoxa, ay lifin. Diwtiir bi di daw si kaw. Ah, te suppa da nga, dañ ko war a soos ba pare nga lekka ba ooy soos, soo nekkee ku réew ooy soos ba tasee diwtiir ba sa ron, naka la ko soosee yi dee wax, maanoo ni tuloo. Du dëgg. Nga lekka ba suur. Ah, bro, ñun Gambia fii dunda lañ xam. Ah, waaye su ma isee programme ma, ba pare léegi programme bi, nit ñi su ma demee ñuy ma wax naan mag nga boye foo dee nii, su ma ko gisee mu nekkaat di ma defaat loolu. Xam nga loolu tamit du ma neex.
Uy ma, uy ma, comme yow da nga nekk nit koo xamante ne you are down to earth, yaa ngi understand? You are so
Léegi nag down to earth, léegi I'm up to earth, I'm up to earth, down to earth da ngaa dee. I am down to earth. Pour lan? I am up to earth. Maa ngi up to earth, maa nga underworld. Kenn gisuma.
Ok, man xam nga ma la bëgg a laaj, ah? Because boy yi dem baag wee ni suñu brother si bëggee dégg naa Gambia government ñoo nekk di deport gars yi. Xam nga ndax dëgg la wala du dëgg? So man dama bëgg a xam.
Loolu du ne, loolu nekkul dëgg, nekkul time yi Barrow. Depuis time yi Yaya Jammeh ñu ngi jëli boy yi. Nekkul ne time yi Barrow rek la.